Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu wa nashkuruhu wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Waj'al kalaami raashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, waxtaan ni ñu ko tàmbali woon, tomb biñ tegoon suñ baaraam démb, foofu lañ bëgg ñëw yéen mottali tomb boobee. Ñu ngi doon waxtaanee soxna su baax, te soxna soo xam ne buñ ko tuddee ñëpp des na ko xam, koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp xam ko, wala la ëpp ci nit ñi xam ko. Boo delloo ci naxwu, kooku la ñuy wax alam wala mufradul alam. Kooku dañ koy wax alam wala mufradul alam, mooy ku ñu xam. Soxna Jaaratullaahi Buso, ñu naan ko Maryama Buso, ñu naan ko Maam Jaara Buso. Kooku ci lañ tomb boobu ci lañ nekkoon, ñu bëgg cee continuer waat ndax ñu ngi ci màggal Poroxaan. Wax nañ le alxamis bi le 25 janvier, premier mois 2024. Kon mooy màggalam gi ci Poroxaan, tombeeg maamam koor ci weeru wolof, ci arab mooy weeru rajab, te weeru rajab yi weeru màgg la, weeru dajale ay ngëneel yu baree bare la. Juddug Sëriñ Fàllu ci Kazu Rajab ñu koy màggal ci 27 weeru rajab bii ci la amee. Isra wal Miraaj ba tayaat jëmmi Soxna Jaara Buso, weeru rajab bii ci lañ koy defal màggalal Poroxaan. Soxna soosu waxoon nañ turam, waxoon nañ askanam, waxoon nañ juddoom, waxoon nañ sosom. Jigéen la joo xam ne jigéen ju baax la, jigéen ju ñu war a roy la. Jigéen la joo xam ne xamutoon caaxaan, laalu caaxaan. Ci jigéeni jullit ñi jigéen ji la war a mel, jigéen ñëpp war nañ koo roy. Kon Soxna Jaara moom mbaax la goo xam ne suñ borom moo ñu ko xéwalee, rawatina yoonu murit. Góor ak jigéen ñëpp bokk am ci xewale Soxna Jaara gi. Waaye boo xoolee ne jigéen ñi ñoom ñoo ci war a ëpp garaat, ndax jigéen la ni ñoom, kon ñoom ñoo ci ëpp sens. Buñ góorgóorlu am nañ koñ mën a roy ñoom jigéen ñi. Waaye nag sàggan am na ci biir jigéen ñi lool lool lool. Te jigéen ñi màggal yi, màggal nan la demee? Maa ngi ñëw bala maa delluwaat ci soxna si. Màggal lu Yàlla màggal la ñuy màggal, lu Yàlla màggal loolu la ñuy màggal, wala ku Yàlla màggal kooku la ñuy màggal. Te soxna si Yàlla moo ko màggal, kon moo tax ñu war a def màggal di ko sant Yàlla. Jigéen na jigéen ju baax yoo xam ne juddoo na fu baax, yar nañ ko yar bu baax, jàng nañ ko alquran, mokkal na ko, bind nay kaamil, xam na alquran, jëfee na alquran, jàng na xam-xam, géeju ci xeeti xam-xam yépp mu jàng ko di ko jàngale teg ci. Mbaax ak ragal Yàlla, gàtt làmmiñ, gàtt tànk, lu mu xam ci lay dugg, lu mu xamul du ci dugg. Te jigéen ju baax la, jigéen ju xam na muy tontee la, jigéen ju xam na muy waxee la. Lii bu dajee ci jigéen, yaakaar naa ayibal jigéen gi wala sikkal jigéen ji wala sànk ko wala caaxaanloo ko, lii bu dajee ci jigéen yaakaar naa kenn du ko mën a def. Jigéen la joo xam ne yor na melo Khadija, yor na melo Aïcha, yor na melo Sayyidatuna Maryama yaay yontu Yàlla Isaa.
Suñ boroom tàgg na ko ci biir alquran bari na. Te waa kër yonent bi jigéen ñi suñ boroom tàgg nañ ci biir alquran. Suñ boroom tàgg nañ ci biir alquran. Innama yuridu llahu li yusiba ankum rijza ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Ko ñëw ci biir alquran, jigéen ji laab la woon moom soxna jaar ci set wecc la woon. Quran jëfee ndigal boromam la, Quran toroxlul boromam la, Quran toroxlul jëkkëram mooy borom këram. Te ku tegam bëtam fu kawe la ci lu baax ak jëfee ko ak dimbale nit ñi, rawatina dongaay daara ya. Donga daara service am bari na, yitteem bari na, lu mënul bari na, dañ ko war a dimbale. Soxna Jaara mii daa taxawoon daara, dimbale daara. Waxoon nañ ba doonu toon ak moom kenn du sampi daara. Kuñ mata roy la, kuñ jara roy la. Mbaax ga moo tax ñu bari góor gu ci ne wala jigéen ju ci ne bëgg nga am doom ju jigéen joo xam dañ koy tuddee Maam Jaara Buso, muy soxna Jaara Buso. Boo demee ca Poroxaan, daaray Maam Jaara yi am na Maam Jaara, Maam Jaara ñoo fa nekk. Kon kooku turandooru baax la. Borom téere ba nee na bari tur day tegtale ku màgg la, wala lii lu màgg la, tedd nga ak la ñuy tudd lay tegtale. Anna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma wala ala ashrafil musamma. Mooy sharafil musamma mooy tedd nga ak la ñuy tudd. Boo ne ko Jaaratulaay Buso dañ koy wax turam, Soxna Jaara dañ koy wax turam, Maryama Buso dañ koy wax turam, ba tey dañ koy wax Maam Jaara. Kon jigéen mbokki soxna yi, jigéen ji jarorooye ngi nii de. Danañ ñëwaat ca kanam, defoon nañ ci ay détail ci audio yu njëkk ya, waaye dañ ko faram fànce waat ci yeneen wala remise waat ci yeneen kii. Soxna su loo xam, soxna soo xam ne ba dee mi ne bàyyi xarim Sëriñ Basiru, doomi Sëriñ Tuubaa, ma ngi cee wax, Sëriñ Basiru Mbàkke. Nee soxna si jikko yu kawe la yoroon, yu yëkkatiku. Waajuru wu jigéenu Sëriñ Tuubaa Jaaratulaay Buso jigéen ju baax loon, ne jigéen ju fegul woon, ko sàmmoon boppam la, xamutoon caaxaan, duraan koy jege, duroon koy laal, duraan xool ji góor, duraan xool góor comme jigéeni jamono yii. Jigéen goo ci gis mi ngi kolaas góor, mi nga foo ak moom, mi ngi caaxaan ak moom. Soxna si xamutoon di diine. Jigéen joo xam ne jigéeni julli la, jigéeni lislaam la, jigéeni diine la, jigéeni xam-xam la. Nee na ku bari woon diine la, ku bari woon lum daan julli ak lum daan woor la. Ba tey jigéen la joo xam ne ku bari woon lum daan saraxe la, ku wommatu woon jëm ci boromam, mooy ku nanguloon boromam te ab jullit la woon, te ku daan taxawee war téef yoo xam ne digganteeg boromam mooy farata yi suñ borom farataal ci moom, ak li doxoon digganteem ak borom këram. Ndax jigéen suñ borom digal na ko julli juróom mu def ko, matale ko, lim ko digal mu def ko, lim ko tere mu bàyyi ko, mooy lu xaraam. Te terewut jaamu gi mu daan jaamu Yàlla ak liggéey bi mu daan liggéey diggante borom këram wala digganteem ak borom këram ak digganteem ak donga yaag jàngale maag daara jaag fóot maag togg maag la mu daan defal dong yi ci aju yoon yépp, Amul benn bu ci sooxi te lépp la daan matale. Te jigéen ñi ñaaree fii ne am na li ci ëpp digganteeg seen borom dara defuñ ko ci. Suñ borom li mu leen digal duñ julli, duñ woor, duñ def ndigal borom leen Yàlla tere képp lañuy def. Kon jigéen nañ wattandiku waat xool jigéen ji roy ci. Ku bëgg a baax boo royee ci soxna si wala lii ñuy wax, yaakaar naa ku bëgg a baax boo ci royee sànq la du yomb. Ba tey jigéen la joo xam ne daraan yar ay doomam ci mbañ ruus, mooy kersa ak ruus a def lii ak lu bon lii nga ruus koo def, bañ koo def, bañ koo jege. Ku daan yar ay doomam ci lii la moom soxna Jaaratullaahi Buso. Doy ku yar ay doomam ci diine la, ku yaraan ay doomam ci laab ci xol ak muy laabu saay rek laabu baatin yëpp. Kon ku bëri waan lum daan nettali ay doomam, nettali gaa yi baax ya, moom soxna Jaara Buso. Danañ ci ñëw ci baati arab ya, loolu waxinu wolof la, waaye baati arab yi dañ ci ñëw indi ko. Mooy ñu wax ne li ñuy wax ci tegtal bu leer naññ lañ ko teg. Jëmmi Cheikhul Xadim doomi soxna Jaara Buso la. Cheikhul Xadim mooy Sëriñ Tuubaa, mooy bëri tur gi wax naa ko ba tey. Ku yeewu la woon, ku yéeme la woon, bind bu mucc laa woon ci ayib ak sikk yëpp, dara amutoon ci Cheikhul Xadim. Te Cheikhul Xadim ku daan déglu nettali yi kay yaayam di daan nettali la, daraan koy déglu jàpp ko baax, bàyyi ko xel. Kem loo xam ne dañ la ko wax mu yittee la, danga koy déglu bu baax a baax, jàpp ko ak xam noo ci doxale ak noo ci réagissé. Daraan wattu li daan ko yaayam digal te daraan koy jëf, te booba xale bu ndaw la, xàmmeeku dara. Moom Cheikhul Xadim li daan koy yaayam digal daraan koy def, daraan def lam ci man. Ba yaay ji daraan da am na koo xam ne nee na leen ci ñi ñi dëgërloo nangu seeni wax. Nee na am na ko mu nettoon ci ay jege ñaale Sëriñ Tuuba, ne am na bis mu teewoon moom soxna soosu, soxna si di wax Sëriñ Tuuba am na ñu ne jamono bi mu koy xam ne ki la daan koy yaaje boot sax jamono boobu kii man amoon ci Sëriñ Tuuba, ndax fu ñu daan fay wala fu ñu daan caaxaane yaaji du fa romb, wala fekkee mbedd la moo xam ne foofu la war a jaari teroo Sëriñ Tuuba ma ngi bëtër ñu ko ci gannaaw ga ngir bañ fore. Mbedd moo xam ci la yaaji war a jaar te foofu mooy jaaru kaayam, Sëriñ Tuuba daraan fattar ndugu ndax bëggu ay caaxaan. Ni ko yaaji bañee noonu la ko doom ji bañee, ni mën ko waxee rek. Ndax Seexul Xadim yaayam daraan nettali moom maam Jaara Buso na bokk na ci baax ak gaa yi baax ya, dañ daan toog ba ñëpp di nelaw ci diggu guddi, gaa yi baax ya jóg taxaw di naafile ngir jëmmi Yàlla kese. Di soxna maam Jaara Buso daraan koy nettali, Sëriñ Tuubaa daraan koy dégg. Léegi Sëriñ Tuubaa ni mu ko déggee ci yaay ji mu daan koy nettali, noonu la jëlee lii bu guddi jotaan mu génn taxaw ci bitti ëtt ba, xam ne ci bitti dëkk ba moom kese taxaw fa ab diir ba ci kanam mu doog a duggaat. Ngir lii la dégg yaayam diraan koy wax naan mbaax ak gaa yi baax yi bokk na ci seen aada, dañ daan nekk ba nit ñi tëdd di nelaw guddi gi ñu jóg di jaamu Yàlla. Donte Sëriñ Tuubaa jamono boobu mënagul dara, mooy mënagul di jaamu Yàlla te tollagul fu mu mën a jàngee, waaye lii daraan dégg yaay di ko nettali, bu guddi jotaan mu génn ci bitti taxaw ba ca kanam mu doog a duggaat. Kon yaay ju baax lu mat a tànn la. Te it doom ji waxoon naa ne ba tey ne na doom ji nday ja, kon nday ji bu baaxee doom ji mën caa jëlee jikko yu baax. Kon mu ngi nii, loolu ñu leen waxoon ci baatinu wolof la, ci baati wolof la, waxi wolof la. Waaye am na ñoo xam ne xañ na arab lañ xam te soxla nañ baati arab yi, te wax nañ suñ mbir dañ koy teg ci dalil yu leer naññ, ñu indi leen baati arab yi mu dëppook waxin wolof yi ñu doon wax. Bismillah. Kon baati arab yi mu dëppoo waxin wolof yi ñu doon leen di wax. Soxna si nu mu doon jaamu Yàlla ci lañ nekkoon. Xibaadata wa qunuutaha, Yaqulu Cheikh Mahamadou Bachir Mbàkke radiallahu anhu fi kitaabi nafis minan al baaqi al qadim fi sirati Cheikh al Qadim muwaddihan lana tilka shiyami al aaliya wa sajaaya saamiyati allati kaanat tatamayyasu biha tul hayaat. Wa kaanat walidatu Cheikh al Qadim jaaratallahi Busa wa jaaratallahi Maryama salihatan xafifatan diinatan kasirata salaati wassawmi wassadaqa mustaslimatan li rabbiha qaimatan biwaajibi diiniha bayna wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna cheikh imam qarinaha. Qarinaha lënkaloo googu mooy ki nga xam ne moo doon boroom këram, li ñuy wax sëriñam ci wolof, ñeen ñi naan ko jëkkër. Wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa diini wa toora wa kathiran ma tahki alayhim hikayata salihin hikayati salihin. Summa ardafa qayla wa kaana cheikhuna alqadim min sakaa'i alajibi wa fitrati salima yusgha li tilka alhikayat wa yaxfasuha wa yatakallafu wa lam yakmul tamyiz al amalu bima qadara alayhi minha hatta hukki li baadu man asiqa bi min al aqaribi annaha hadaraha yowman taqul. Waxi waxi Soxna Jaara min dëbi saalihiina qiyaamu leyli fa soora min haasal hadiisi kullama janna leylu yaquum. Moom Cheikhul Xadim woowa lam yadxulil maktab, mooy jotagul fu mën a tollee jàng te amu ko 7 at. Wa yuxruju ila saacati alqaryati munfarida yaquumu leylu li taawudi bi haadaati saalihiina kama samia yéeni fi ummiha kama samia. Kon loolu mooy baati arab yooyu ñu leen waxoon ci waxinu wolof, ñi dégg arab dañ xam loolu ñu wax. Kon ba tey soxna si mutihatan rabbiha wa cheikh seyda ardathu afaaluha llahu idmana, boroom këram gërëm na ko, Yàlla gërëm na ko. Ba teyaat Cheikh Mahamadou Abdullahi al Alawi al Shinqitiyu rahimahullah fi kitaabi nafahatil miski fi siiratil mbakkiya, te bi ñu wax nafahatil miski ci siiratul mbakkiya, nee na ma ngi cee wax soxna si yéeme gi mu yéeme ak lu baax lim dëgmaloon ak njàmbaareem ci lu baax. Ba tey ci la tollaat di waxaat beneen xissa. Nee na nga xam yéen nag Yàlla wat soxna Maam Jaara bu démb maa ngi leen koy wax di wax ci benn kii beneen audio, maa ngi doon koy wax ci audio yi jàll ne soxna diir ba nga xam ne moom soxna Jaara Laay Buso diir bi nga xam ne ëmb na Seexul Xadiim muy Sëriñ Tuuba mosula julli ak tiim, kon julli ko jot daraan jàpp, mosula julli ab bis ci tiim di julli, tiim di julli mosu ko def. Kon jigéen jàmbaare ngi ni. Jigéen ñi nga xam dañuy julli nag ñu bàyyi ko xel. Xam ñoo xam ne ñoom koor ak koor lañuy julli, kooku nax seen bopp la. Suñ borom bët bu set la wax, salawaatul xamsi julli juróom la wax, xaafizu ala salawaati wa salaati wusti wa quumu lillahi qoonitiin, alquran loolu la wax. Kon julli juróom. Ne jigéen ji waxtu julli amul wenn woo xam ne diir bi mu ëmbee Sëriñ Tuuba amul wenn waxtu woo xam ne mos na ko tiim julli benn bis. Jàpp la daan jullee, njàpp la daan jullee, njàpp te bëccëg yi duraan koy naan. Xanaa kon kooku li mu ne bëgg wax soxna duraan taqoo koor, duraan taqoo koor, neen duraan naan bëccëg diir bi mu ëmbee Sëriñ Tuuba moom soxna Jaara Laay Buso. Ndere ngant Jigéen léeg-léeg dina am ngànt, gis régal ak yeneen ya demet demet ndere ngànt loo xam ne wala tawat ak yooyu mu yóbbu ko ba nga xam ne mënut a woor, mën naa di naan ki lekk yooyu ne ndere ngànt. Waaye diir bu ëmbee Sëriñ Tuubaa mos la naan bëccëg ndere ngànt, mooy lu mënta ñàkk rek ci at mi mu ëmbee Sëriñ Tuubaa ba keroog mu koy jur. Ba tey diir bi nga xam ne ci leen nàmpal Sëriñ Tuubaa mosul koo nàmpal soom janaaba, moo kon duraan ci ànd ak boroom këram la bëgg a wax rek. Te ba tey duraan lekk lu xaraam moom Soxna Jaara. Nu kon noonu la mbiram teeyee, noonu lu teey la daan lekk. Laa yaqbalu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiba, laa yaqbalu ila tayyiba. Alxuraan nee ñu kullu min tayyibaati wa'malu saalihan inni bimaa ta'maluuna alim. Kon Soxna Jaara lu leew la daan lekk, lu dagan la daan lekk, kooku roy téef la. Moom la waa ji wax ne waalam annu xafisahullah wa musxamalat bihi ummuhu lam tusalli yowman bi tayammumin walam tashrab naharan min zaaka al aami ila li usri ila an wadaatu. Moom Sëriñ Tuubaa kon bëgg yaay ëmbee lu mu lay wax foofu. Walam turdi'u labanul janabati, walam turdi'u labanal janabati fi samani rudu'i wala taxazzat bi xaraami kadaka furuhu tayyibina tatibu. Parce que soxna Jaaratu Buso sang la ci jigéen ñi, ni ko Sayyidatuna Maryama nekkee foofu. Ndax Sayyidatuna Maryama wax naa Soxna Jaara moom la niru ay doxalin ak jaamu Yàlla. Bu demee ci biir Alxuraan, Sayyidatuna Maryama da koy gaay wax ak moom naan ko indi nga fi lu bon, ndax koo xam ne amul baay nga ëmb ko doomi njaal. Mu ngi leen wax leen ak ngóor si, wax leen ak liir bi, gaay yi na ko dag ñuy reetaan, liir ba tooy xëpp nañuy waxee moom. Boo demee ci biir Alxuraan danañu ko wax. Qaalu yaa Maryam laqad jiti shay'an fariya yaa ukhta Haaruna maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Xam na fu mu leen wax fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma. Waaw. Fa naadaha min tahtihaa allaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyyan wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tusaaqit alayki rutaban janiyyan fa kuli washrabi wa qarri aynan fa immaa tarayinna mina al-bashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kon koor gi daal Soxna Jaara woor mi ngi noonu. Wax naa duraan wax ju bon comme Sayyidatuna Maryama bi nga gaay waxee moo leen dama woor te awma jot wax ak kenn, mooy duma wax ju bon. Soxna Jaara Laay Buso jaamu katab Yàlla la bu siiw, ku ko amoon barke la te ku baax la, ku daan saraxe la, ku daan def lu baax la, ku daan taqoo topp Yàlla ak jaamu Yàlla, te daraan wattandiku lu lënt, duraan sol lu dul këcc, mooy yére boo xam yére bu mu ràbbal boppam la daan sol. Kaana Sayyidatullahi Jaara Buso min nisaa abidaati mashhuratan bil baraka wa salaahi wa sadaqati wa fi'lil xayraati wal muwaadabati ala taati llahi tabaraka wa taala wa tiqooyi shubuhaati la talbasu xayra xasliha, xayra xasliha lu dul am ràbb. Koo boo nee ci biir Alxuraan te cee ñëwaat. Alxuraan ba wa minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin saybatin wa abkara. Soxna Jaara foofu la bokk, jaamukati Yàlla yooyu ci la bokk. Diraan toroxal, diraan jaam Yàlla, diraan sellal. Jullit dëgg-dëgg jullit la. Kon wax nañ la Soxna Jaara Jaamu ak jaamu Yàlla gi mu daan def, mbaaxam ga, ragal Yàlla ga, nam nekkee woon ak lim daan def ak lim yaree woon doomam yi, wax nañ la ko. Léegi nag dinañ ñëwaat ci beneen audio ba ca topp, wax la ni mu daan dundee ci kër boroom këram. Nabi sa wax na ko ci hadis, jigéen buy julli julli juróom, xoor weeru koor, joxe asaka, suñ boroom li mu ko digal mu def ko, sàmm boppam. Nee ne kii am ngërmaane jëkkëram, kii bu dee aljana la jëm. Jigéen la dogul wax ko lool de, waaye dogulul góor wax ko lool. Kon jigéen, rawatina ko am boroom kër wala jigéen juy sëy, bu toppee ndigal boromam, bàyyi tereem, wut ngërmaane jëkkëram, bu merloo jëkkëram, mu tàngal xol, bu maanaam mooy Yàlla ci boppam, yaraay doomam ci lu baax, bu doom yi mooy yar, bu doom yi caaxaan, bu amee ngërmaane jëkkër aljana la lay jaar direct. Kon mbokki jigéen ñi bàyyiwaat xel lii ñu bëgg wax. Yaay na moom moo ci am ñaari, ndax góor gi bu xëyee ma ngay wuti dépasse, wala ma ngay xëy dem defi leneen. Yaay ji yaa ngi ci kër gi, yaa ak sa doom yi, yaa am nga responsable bu rëy rëy sa doom yi, rawatina doomi jigéen. Ndax war ngaa yar doomi jigéen yi, tàmmal leen ñuy ñëw ñëw jot di ko sol. Bu leen tàmmal naan kii xale la, xale la, xamul dara, nañ ko sol yëre yu gàtt, wala nañ ko sol ay tubéy, wala ñàkk muur bopp ya, wala ñàkk fonk jaamu Yàlla, kii xamul dara mënta julli, wala ñàkk muur bopp ba, ndax xale buy muur day gàngaal dee, yooyu yëpp day gàngaal gaaf. Xale bu jigéen buy muur day loolu gaaf lañ koy jàppee. Yooyu yëpp du yar bu baax, yar bu bono bon bu ñaaw la. Ndax xale loo ko tàmmal ci bi muy ndaw, bu màggee noonu lay demee de. Tàmmal nga muy sol lu baax, du sol lu gàtt, day muuru, day julli, su màggee doo ko wax demal def ko de, moo koy defal boppam. Waaye boo ko bàyyee ne kii xale lañ ko bàyyi ba màgg, su màggee loo ko def loo du ko def de, day dëgër bopp. Kon ku yor doom jigéen mu dem magam jigéen ba tollu jàng wala mel neneen, tëla du muuru, du sol lu baax, loo wax mu dal sa kaw, bu yow yaay ju yaa ko yore. Bu kenn yadd yadd kenn de, yaay ji ngay yadd ak doom ji, ñoom ñëpp lañuy boole yadd. Ndax doom ji yow yaa koy jox mu lekk ba suur, lu mu bëgg na la yaay nangam laa bëgg, defal ma nangam, jëndal ma nangam, nga ne mënaluma ko dara, mënuma koo yar, fekk yow moomu yaa ko bàyyi ci lu ko neex. Te boo liggéey loolu bu waa jàpp ne fii mu mel ni boo liggéey danga ci may daan yi la war de, ndax dañu laaj noo ko sàmmee woon, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yoon dina jigéen ju ay doomi jigéen, moo xam ñetti doom la, mu sàmm leen, yar leen bañ màgg, seen diine ñu sàmm ko, sàmm seen ngor di jaamu Yàlla, sàmm seeni cër, ba nga may leen ñu mat a sëy, am jëkkëram sëy ci yoonu lislaam. Nee ni jigéen ji def li kooku dana dugg aljana, yar gi mu yar doom yi defar leen, ñu bàyyi ko xel. Kon jigéen du heure bu ko neexlee génn, heure bu ko neexlee doxi. Xam na jigéen ñoo xam ne seen waajur mënulu leen dara, fu ñu bëggee dem dañ fa dem, mu neex leen dañ fa dem, mu naqar leen dañ fa dem. Bu ñëwee nag yaay ji lu ñu wax ñu ne ko yemal, loolu doom jógee def sa yaay, kooku doo am barke doo baax, ñu bàyyi ko xel. Jigéen ñi yaay référence bi gën a rëy ci doom, ndax yow lañ ko dénk ay weer nga nekk sa biir bi, coono baag yooyu defet demet demet ba mu judd. Kon bu baax lu war ngoo mën a toppatoo yar ko. Ñoom xale jigéen nañ sàmm seen bopp ba tey sàmm seen ngor, roy ci soxna su baax si. Ba tey ñoom ñi màggal Poroxaan ñoo am lañ leen dénk, am na loo xam dañ ko fay def waaye njuumte la, nañ ko bàyyi te ñu bàyyi ko xel bu baax. Dem di màggale Poroxaan naan Faran soxna Jaara bojjee ak xurwaa yooyu da nga fay dem te xalangu, kooku yëfi jaahil la, yëfi réer la, nañ ko bàyyi xel de. Ndax dañ ne la màggal ko foofa ngay dem di xalangu, taxawal julli fi ñaar ràkk jaamoo ko Yàlla am ci tiyaaba. Waaye xalangu nga waaye xalangu xotti yére yooyu yëpp njuumte ak réer la, nañ ko bàyyi xel. Njuumte ak réer la de. Sëriñ digluwul ko, soxna si digluwul ko, Sëriñ Muntaxa digluwul ko, boroom këram digluwul ko, Sëriñ Tuubaa digluwul xalangu googu, kenn digluwul ko, njuumte la de, nañ ko bàyyi xel. Bismillah. Ba tey jigéen nañ bàyyiwaat xel lii, màggal lañu wax, te wolof day faral di wax ñee màggal Ñee gàmbu ak ñee raas dem bokkuñ, ñee màggal ak ñee raas dem bokkuñ. Kon màggal boo fa demee danga faa war a jaamu Yàlla, amee fa tiyaaba, siyaare soxna sax, defal ko ñaan, ñaan fa say soxla, am fa yéene ju baax, boo liggéey ñu fay la ko muy tiyaaba. Waaye góor bul màggal am jigéen jo lonkolok, boo demee dafa defay caaxaan, yooyu yëpp dafa araam. Dañ la ko tere fii, fii nga dëkk tere nañ la ko fi, nga dem ba fële di nga fa defee koo musibu day gën a màgg rek. Ndax borom ndax weeru rajo wax naa la jaamu Yàlla gi ñaan gi dañ ko ci nangu, tiyaaba dañ ko ci yokk, waaye boo defee lu bon lu bon loolu dañ koy ful. Rawatina barab boobee nga dem fa defa caaxaan yi di fa mooy Yàlla. Ñu ngi leen koy wattandikul fépp foo xam danga fa war a amee defaroo fa, amee fa tiyaab, bul sàggan ba fay maanaam yàqu wala nga fi amee bàkkaar. Maa ngi koy dénk ñi màggali. Kon jigéen ñi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Jëmmi soxna soosu roy leen ko bu baax a baax. Ay màggal du dem naa Poroxaan, dem naa Poroxaan, damaa màggal woon, du loolu kese de, dem naa fa rek damaa màggal woon. Te Poroxaan dëkk bu màgg la, dëkk bu am barke la, dëkk bu rëy la, dëkk bu jaamukat bi Yàlla la. Soxna jaamu Yàlla moo ko fa yóbbu woon, ak liggéeyal boroom këram kese moo ko fa yóbbu woon. Kon jigéen na bàyyi xel ñami roy ak nan la leen royee. Wolof danay faral di wax roy dàq am na, comme ni ngeen royee tubaab yi bay dox seeni dox, di sañse seeni sañte, ci sol solinu tubaab yu gàtt ya, yooyu warul jigéen. Kon jigéeni lislaam waruta sol lu jotut, waruta maanaam bari wax, warul maanaam gudd tànk, warul di taxawaal, te war di sol yére bu jot, di muuru, maanaam di xool ñi muy jaxasoog, war di jaxasoog góor ñi moom jigéen ñi. Jigéen ju baax nag lañ wax. Ba tey warul di xeesal xolli aw yaramam, loolu jigéen lislaam dañ koy tere jigéen. Alxuraan wax na lu mel ne loolu. Képp koy def seytaane yóbbool nga xolli saw yaram, ne jigéen jooy perte na de. Wa man yattaqi wala murannahum falyubattikun asaana lanaam wala murannahum falyughayyirunna xalqallah wa man yattaqi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubiina. Alxuraan wax na loolu, ñu wattandiku loolu. Kon ñu ngi delluwaat ci soxna Jaara ni mu doon dundee ci kër Maam Mor Anta Sali mi boroom këram. Kon yooyu ñuy wax yépp jigéen ñi lañ bëgg ñu roy ci soxna si ci mbaaxaayam. Fekkee woo ko, déggoo ko, waaye buñ la ci waxee nga am loo ci dégg mën caa roy jàpp ci. Kon soxna si ni mu doon dundee ci kër Maam Mor Anta Sali, ndax jigéen la, ndax jigéen danay wujje benn nga njëkk fa wala ñu njëkk la fi, loolu danañ ci ñëw détaillé ba. Wujje mooy ñaar, benn ngay aawa ñu fekk si la, wala sax ngay ñaareel ñetteel fekk si la, wala ngay ñetteel ñeenteel fekk si la, loolu yëpp mën naa nekk. Bismillah. Léegi suñ soxna Jaara mi dundee ci kër boroom këram, soxna soo xam ne sang la te daraan rafetal bépp rafetal jëmee ko ci ay wujj wala ay dëkkandooram, ba tey wujj yaak dëkkandoor yëpp. Fi ne jigéen ñi ñaareel ne jamono ji ñu toll mooy ku ci nekk ab aawa ñu takkal la wujj muy ñaareel sa kaw fekk si la, kooku doo amati jàmm yow, doo amu jàmm sa bopp, waaye ki la fekk doo ko may jàmm, waaye doo ci yem de, sa borom kër mi leen fi indi yow doo ko may jàmm. Jigéen ju baax du def nii de. Jigéen ñi ci ëpp buñ xoolee jamono jii noonu mu am, suñu wutalee wujji rek dootoo amati jàmm, xol bu tàng ci ngay xëy, ci ngay gont, wax rek dagg saaga, wax ju bon, wujj ba doo ko may jàmm, xeex ba lu ne nga def ko ko. Sa borom kër na moom dootoo ko may jàmm, ki leen fi indi moom bu amul jàmm moom ni ngeen mën a amee jàmm. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Soxna Jaara moom bokkutoon ci jigéen yooyu, daraan rafetal bépp rafetal ci wujj yi ak dëkkandoo ya.
Doon na jigéen joo xam daraan jël yére ràbb ko ci loxoom boppam, loxo boppam la koy ràbb ba mat yére baax te jot, mu jox ko wujjam wii muy Soxna Anta Njaay. Ndax Soxna Jaara moo Soxna Anta Njaay ñoo doon wujje foofu ci kër Maam Mor Anta Sali. Daraan ràbb ay yére ci loxo boppam jox ko wujjam wi tudd Soxna Anta Njaay. Xam ñu koy tënk naan Soxna Anta Njaay waa Mbàkke. Loolu xista boobu day wane ne jigéen ji jigéen ju rafet ab xol la, jigéen ji sell ab xol la, te mboolem xeeti caay-caay dara nekkul ci xolam, xeeti caay-caay ak bon ak soxor ak kiñaan dara nekkul ci xolu Soxna Jaara. Koo mooy wane boroom xol bu sell nga nii. Xayaata fi mansili Maam Mor Anta Sali Mbàkke kaanat haasi sayyidatu muhsinata kulli ihsaan ila doratiha aw jiraniha bal i'tabirhunna aqwaat shaqiqat yurwa annaha kaanat tansuju libaasan biyadiha wa tu'tiha nisaau wa taqulu lahunna haasi siyaab min sayyidati Soxna Anta Njaay Waalo Mbàkke. Am nañu ko ci yokk, waaye mooy Soxna Anta Njaay. Wa tadullu haasihi alqissati ala salaamati qalbiha min suui razail. Te alquran nee na yowmal xiyaam doom alal du fa jëriñ nit dara, ndere boroom xol bu mucc mooy xol bu sell, xol bu baax, xol bu rafet, amul kañaan, amul bon bon, amul soxor. Kooku mooy mucc yowmal xiyaam. Yowma laa yanfau maalu wala banuun ila man ata Allaha bi qalbin salim. Yonent Yàlla Ibrahima suñ borom noonu la ko taggee woon. Iz jaa rabbahu bi qalbin salim. Soxna si noonu la meloon. Ba tey am na mbir yu xewoon digganteem ak diggante Soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay moomu moom mooy waajur wu jigéen ci maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta Mbàkke, Soxna Anta Njaay mooy yaayam, te moo doon wujji Soxna Jaaratulaay Buso. Am na mbir yu doxoon seen diggante. Xam ne jigéen ak morom ka léeg-léeg nag, jigéen ak jigéen léeg dañu xaw am maana ay kii nekk dox seen diggante, ay wane wante daal léeg-léeg day moom mbiram jigéen la daal, li ñuy wax ndamu wante moom mbiram jigéen la. Dem na ba jigéen ñi jamono ji nag, jigéen ñi jamono ji moom danay am ci ñoom, ndax sama morom kenn du ma dàq sol lu rafet, du ma dàq noos ak ya ci aju, yooyu mbiram jigéen ñi jamono ji la. Waaye ni waxuma woon Soxna Jaar loolu woon doxee, dama la wax diggante jigéen ñi jigéen léegi daa am garaat boo xam dañ koy xëccante seen diggante. Te jamono bi nii may bëgg a waxee xiste bi, fekkee nii lay jigéen ñëpp def moom, kooku moom lu baax képp moo ci am, lu baax ngir maani Yàlla képp ci ne. Nii xiste bi doxoon diggante Soxna Jaara ak Soxna Anta Njaay, fekkoon jigéen ñi noonu lañuy def, kon genn jigéen moom doo am jafe-jafe, doo am problème ci diggante wucc. Xiste ba fi doxoon mooy Soxna Anta Njaay da wax Soxna Jaara na ko kër gii de danaa fi jur ab jant. Soxna Jaara waxoon naa la ci mbaax gaa, yar baag, teggin ga ak xam ni mu daan tonte, ndax xam na tonte dana waral boo waxee wax ju du indi fitna, di indi musiba, ndax wax dafa garaaw, wax dafa garaaw, wax daa garaaw lool de. Soxna Jaara Buso ne ko danaa la tontu incha Allah bu subaa ak jàmm de danaa la tontu. Kon fi ne nit wax la dara nga tontu ci change, day indi fitna, day indi musiba, day indi feex, day indi xeex, day indi xuloo, day indi ay conséquences yëpp xañ na ci. Soxna Jaar yar ba ak teggin gaa xam ne mi waxee ci la ko wax na ko bu subaa ak jàmm incha Allah danaa la tontu ci li nga ma wax, da nga jur ci kër gi ab jant. Jant ma ci namu doom rek, doom la ci nam. Soxna Jaar na bu subaa ak jàmm incha Allah de danaa la tontu ndem soob na Yàlla. Gis nga ni mu déggee alquran ak ni mu amee tawhid ak ni mu amee gën gëm-gëm moom Soxna Jaar incha Allah la ko wax. Woo ko bu subaa rek yem ci de. Dañu sans dem suñ borom waxoon na ko lu wax yu mel noonu ba mu ne nangam danaa ko def, fàtte wa incha Allah suñ borom ëllëg jot mbir ma deful ko.
Suñ borom yeddu ko na ko ah, bul waxati dara, danaa ko def ndar incha Allah. Soxna Jaara loolu waxee ci biir alquran. Fu ñu indee bu waxin ci baati arab, dañu indi alquran dëppale ko wax jooju. Li ëllëg sa ñoom bañ xëyee jàmm, ñoom ñaar ba suba joteeg jàmm, Soxna Jaara wax maanaam Soxna Anta Njaay mi ko waxoon danaa jur ci kër gi jant. Soxna Jaara na ko kër gi de ndem som na Yàlla danaa fi jur asamaan. Asamaan moo gën a foor jant, ndax jant mi ngi ci kaw asamaan, weer mi ngi ci kaw asamaan, biddiw mi ngi ci kaw asamaan, ñëpp asamaan moo leen tiim. Kooke moo ëpp garaat. Asamaan moo nga ne fàng, boo xool moom ngay gis asamaan, xamoo fa mu yem, du bënn, du daanu, du wàcc, moo nekk ca kaw, lépp nekk ci suufam. Kon ka ca kaw kay moo féetee kaw jant ba mu ko waxoon, ndax jant mi ngi ci suuf asamaan, weer mi ngi ci suuf asamaan, biddiw mi ngi ci suuf asamaan, ñëpp asamaan moo nekk ci kaw. Ko tontu lu rafet li mu ko tontu tey wax na dëgg de. Seexul Xadim mooy jant ba, mooy asamaan ci. Kon Seexul Xadim mooy asamaan si, asamaan si mooy Seexul Xadim. Ndax gis nga ko moo ëpp garaat ñoom ñëpp, moo ëpp garaat. Maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaa borom dërëm ngërëm ak dërëm ak ngërëm teroo Seexul Xadim yi Sëriñ Tuubaa mu ëpp garaat ñoom ñëpp. Kon loolee misaal foofu ci waxin, jigéen ju mën a tontu te xam na mi tonte te la mu waxoon Yàlla defal na ko, gis nga ko. Am na doom joo xam daa mel ni asamaan, asamaan jant baa ngi ci suufam, biddiw a ngi ci suufam, weer a ngi ci suufam, ba tey suuf yi mi ngi ci suuf rek. Kon gis nga ni mu ko tontee, tontu lu rafet la. Jigéen war naa xam ne mu tontee ak wujjam, war naa xam ne mu tontee borom këram. Gis nga kii fekk jigéen ñëpp nii la ñuy tontee, konoon fitna du am, xeex du am diggante wujj yi ak morom ka, fitna du fa am, reyante du fa am, soode maanaam wujj wa du fa am, soode jëkkër ji du fa am, bul wutile am ñaareel. Fekk jigéen ñëpp nii la ñuy def, kon kenn du soode borom këram. Ndax jigéen da nga ko fi wutal wujji, léeg-léeg jigéen ji bon na bon koo xam day rey wujj wa far, léegi mu soode wujj wa du ci yem, sotti ko ndox mu tàng, léegi sax mu dem mu soode jëkkër ji rey jëkkër ji far. Te li jigéen ju baax du ko def. Fekkoon jigéen ñi ni Soxna Jaar lañ meroon, kon lii du fi am. Waaw, ndax yàgg gis nañ fi ba tey jigéen yoo xam jëkkëram da ko wutal wujji, mu dem taal jëkkër ci, gis nañ ko fi de. Waaw, bu fekkoon ni Soxna Jaar nii mu doxalee Soxna Anta Njaay Waalo mii, noonu la jigéen ñëpp doxalee moom, kon benn problème du am ci néegu sëy. Kon jigéen ñi wax naa ne ku mat roy ngi nii, jàpp leen ko, roy leen ko. Léegi li ñëwoon ci baati arab yi ñu wax la ko ci waxin wolof, wax nañ ko mu leer nañ ci waxin wolof, ñu ñëw moom ci baati arab ya. Wa daarat bayna wa bayna Soxna Anta Njaay walidat maam Cheikh Anta Mbàkke radiyallahu anhu xiwaaran. Xiwaar jolog la koy arab firee, jolog mooy mbir mu dox seen diggante, kee wax jox la, nga wax jox, mooy wàqante. Fa qaala la sa aliidu fi haasal bayti shamsa. Soxna Anta Njaay moo wax lii. Qaala Soxna Jaara laha, Soxna Anta Jaara laay Buso radiyallahu anha. Xanu nag la de, waaye xanaa la war a wax, muy dellu ci Soxna Jaara radiyallahu anha. Sa ujibaka gadan insha Allah, mooy dëpp lañu alquran waxoon ne wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika ghadan illa an yashaa Allah. Soxna Jaara li mu wax sa ujibaka gadan insha Allah mooy dëpp ay alquran boobu. Moo tax waxoon naa ko xam alquran, ku dégg alquran la. Falamma asbaxata qaalat laha saydatul karima, mooy Soxna Jaara moo wax Soxna Anta Njaay na ko sa aliidu fi haasal bayti samaa allati yakunu taxtaha alshams walqamar wannujum, allati yakunu taxtaha, takunu taxtaha shams wal qamar wa nujum. Loolu la ko Soxna Jaara wax. Te Sëriñ Tuubaa moo nekk asamaan sa.
Kon moom Seex Maam Anta Mbàkke moo nekk jant ba te mi ngi ci ron asamaan. Bismillah. Léegi ba tey liñ la waxoon ne ci ku xam ni mu daan tonteel la, moom la keneen ñëw indiwaat fii. Naxtabis min haazihil xasida duruusan, ne xasida gi mën nañ cee jëlee darsu de, ay darsu yéeme mën nañ koo jëlee ci xasida gi ma leen fi indil, mooy lii ma leen indi ci dog bi ak ay xalam, mooy xalaat yu limu limu. Ne seen Soxna Jaara ku xamoon nu mu daan tonteel la, waaye nag moom du daan tontu direct de, doo ko wax léegi ci saa si mu tontu la, day xaar ba ci kanam wala mënu ba diir wala mu ba ëllëg wala mënu ba yeneen jamono rek. Ndax liy juddoo ci tontu fitna wala ay xuloo ci diggante wujj ya. Moo tax mu ne naxtabisu min haazihil qasidati duruusan wa hibaran mutaaddida li anna saydata kaanat taarifu kayfa tujibaha walakin lam tajibha mubasharatan lima yatawaladu min zaaka min fitan aw alxusumaati bayna duroirat. Comme ñu ngi woon ci diggante kër Maam Mor Anta Sali ci nekkoon ba tey foofu lañ newaat. Jigéen dafa war a topp ndigal boroom këram, kon ba tey ñu ngi koy bëgg a continuer wax ji foofu. Am na bis Maam Mor Anta Sali Mbàkke wax na Soxna Jaara na ko teel ma sàkkit wi. Jamono boobu jamonoy ngelaw la woon ci guddi ga, ci misaal ngir asamaan si di ngelaw. Bi muy ngelaw, ngelaw lu bari, Maam Mor Anta Sali wax Soxna Jaara na ko téyel ma sàkket yi. Léegi bi mu ko téyeloo sàkket yi, Maam Mor Anta Sali ci la dugg maanaam ci saal bi ngir na dallu, fàtte Soxna Jaara téele woo woon na ko sàkket ba, waxoon na ko téyel ma sàkket. Maam Mor Anta Sali fàtte na ko. Léegi ba mu génnee waxtu fajar bi, fajar bëgg a jot, ci la génn di wut ndox moo xam ne ci la bàyyi xel jàpp jaamu ji Yàlla. Léegi ci la fekk Soxna Jaara bi ngi taxaw téye sàkket wi, te moo ko téyeloon ci guddi de, ci guddi la ko téyeluloo, na ko téyel ma sàkket wi ci guddi gi. Ci guddi gi la ko téyeloo, dem dugg ci saal ba fàtte ko, ba waxtu fajar di jot mu jóg pour bàyyi xel jàpp jaamu ji Yàlla. Léegi nag bi mu génnee fekk Soxna Jaara mu taxaw téye sàkket wi. Loolu gan jigéen moo koy def suñ jamono ji? Ana gan jigéen moom la may borom kër waxam toogal fii waxtu xaar ma fi, mu def ko? Ana gan jigéen moo koy def suñ jamono jii? Soo waxoon jigéen gi na ko téyel ma sàkkir, mu ne saa borom kër dafa soof. Amaana mën na koo téye de, waaye day téye ba ci kanam mu bàyyi fa sàkkir dem, mu bàyyi ko fa dem. Ñenn ñoom bon nañ bon goo xam ne duñ ko téye sa far. Ndax jigéen léegi dañuy bëgg génn kër, nga ne ko bul génn, mu damay dem fa ma neex, manoo ci dara. Ana gën jigéen moo nekk jamono jii boroom këram naan ko téyel ma sàkkiri, mu ko fay téye ba waxtu wala mu ko fay téye ba fajar? Amul. Kon Soxna Jaara mii moom la ko Maam Mor Anta Sali def la woon, def na ko. Bi mu jógee fajar, moom Maam Mor Anta Sali daa yéemu ci Yàlla ngir kii téyel ma sàkkiri bi dong la ko wax, mu téye ko ba fajar jot, mu wax ko na ko waaye yow looy def fii sax? Maam Mor Anta Sali wax Soxna Jaara na ko looy def fii? Soxna Jaara na ko yaa ma digaloon na ma téyel ma sàkkit wi te waxoo ma ne ma bàyyil. Yaa ma joxoon ndigal ma téye ko te digaloo na ma bàyyi ko, kooku ma waral ma téye ko, ndax ci ndigal laay dox, ci ndigal laay bàyyi. Kon li may wax na jigéen ñi ku ñu roy mu ngi nii de, xam ko ba pare ñàkk koo def amul njariñ, waaye ku ñu roy a ngi nii. Nit roy ko du la nekkoon ci moom lépp danga koy jël, waaye fexe la nekkoon ci moom nga am ca, loolu boo ko defee lu baax la. Fekkee na ku roy ku baax ngay roy laa waxuma roy ku bon de, ku bon moom jaruta roy dara dara dara, jaru kaa roy. Lu bon jaruta roy dara, ku bon jaruta roy dara, ku baax laa wax. Roy ko boo mënta am ci lépp la nekk ci moom, faw da nga am ci moom dara. Loolu moo tax ñun royal ku baax kii. Léegi nag teeloo naka sàkket wa ba fajar mu fekk ko fa, moom Maam Mor Anta Sali daa mujj yéemu ci soxna na ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma ko digaloon te waxoo ma bàyyi, moo tax ma téye ko ba léegi. Waxinu wolof wax nañ ko mu leer, ci waxinu arab lañ koy wax.
Ndax am na ñoo xam ne soxla nañ arab bi moo tax, te ci arab bi am na ñoo xam ci lañ gën a sawar ci dégg ci kii wolof bi sax, waaye nag boo boolee ñaar yëpp mooy am njariñ. Wasaata yawmin amara Cheikh Mamour Anta Sali haasi sayyidatul karima bi an tamassaki lahu utbatul haid, mooy sàkket wa. Falama badda at, mooy ba mu ko téyee la bëgg a wax moom soxna Jaara, badaati riihu tahubu daqala cheikh fi xurfatihi fa nasiyaha fi dhaka al makan. Falamma qarba waqt salaati alfajri xarraja liidaadi maai yatawaddau bihi fa wajadaha fi lqaari, fa qaala laha: maaza tafaliin fi haza almakan? Mooy loo fi def? Fa qaalat lahu: amartani bi an amsaka laka haazal haid walam tazanni lii bi tarki. Léegi nag téye sàkkar nag moom fan la amee woon? Foofu ci lañ bëgg dugg. Téye sàkkar yi fan la ko soxna Jaara téye woon? Ban dëkk la amee ak ban barab ci la amee woon? Dafa am ñu ne mi nga amee ci Xuru Mbàkke la amee woon. Dafa am ñu wax loolu. Am ñu ne mi nga amee ci Poroxaan. Wuute am na. Tan bi waqara asil qissa fi waari Mbàkke yéen nii Xuru Mbàkke. Dafa am ñu ne Xuru Mbàkke ci la sëñ Maam Mor Anta Sali waxoon soxna Jaara teel ma sàkket bi. Am nañu ci Poroxaan la. Walakin kasira min annaasi yasamuuna anna hadasat fi Poroxaan, waaye Xuru Mbàkke ne moo gën a siiw Poroxaan. Wa haza baidun ani sawaab. Ba tey beneen mbir nga ñëw bu jigéen ñi mën roy ci soxna Jaara ngi nii. Soxna Jaara beneen bis Maam Mor Anta Sali digal na ko ne ko defaral ma café pour café gum naan, comme li gars yi wax café Touba. Xam nga mag ñi bu njëkk liñ daan dem mooy matt lañ daan dem taxan taal ko wala ñu gori matt yi caacu. Gor matt, yaakaar naa jigéen ñi nekk Saalum xam nañ gor matt mooy lan. Jigéen ñi ne Saalum xam nañ gor matt, dem ca gort ba wala ca saawa sa gor fa matt. Jigéen ñi ne Saalum xam nañ ko. Bu njëkk noonu lañ daan doxee, da ngay gor matt. Léegi boo goree matt ñëw di ko toggee yi caaju ba way gaas yi xam ngeen amutoon ni fi nekkee yooyu. Ñeen ñi gili lañ daan jël di ko tàgg toggee di ko taalee. Soxna Jaara Maam Mor Anta Sali na ko dama bëgg nga defaral ma café, mooy tàngalal ma café rek. Comme léeg-léeg jamono ji nga wax soxna na tàngalal ma café, seggal ma café, soxna dem taal gaz ba teg ci ndox mu tàng mu segg. Loolu amutoon, ñoom matt lañ daan koy defee jamono yu njëkk ya. Léegi soxna Jaara moom xool xool gis benn matt, amul matt fenn nag, amul matt nag. Ba tey jigéen ñi nañ bàyyi xel lii bu baax, jigéen ñi bàyyi leen ko xel bu baax. Soxna si amul matt de, nu mu def? Gaal ak dénkam nga la xar gaal. Tey ci misaal ñu ne jamono jii biñ la sa jëkkër digalee na la defaral ma kafe, amoo matt moo tàngalee, gaz amoo ko, waaye sa armoire nga xar, sa armoire nga xar muy matt, nga dem tàngale leeg sa borom kër kafe. Jamono ji ana gën jigéen moo koy def? Genn jigéen du ko def, genn du ko def. Nga armoire bu commencé dajee ko sa yaaraam jëkkër jënd sellur defal armoire mi ngi dajee ko yooyu, wutalum armoire, lu tax wutuloo armoire, lu tax wutuloo ma lal, saa moro yëpp am nañ lal, saa moro yo am nañ armoire. Lii ngay toon sa jëkkër, waaye doo dem di ko jéem a xar naan danga koy tàngalalee kafe. Jamono jii jigéen ñi noonu la ñuy doxee. Soxna Jaara mi ngi nii, mën ngeen roy ci moom. Gaalam googu la xaroon, mu nga xaree tàngalalee borom këram kafe. Kon mu ngi nii jamono ji ñu bàyyi ko xel bu baax. Wa amara yawman a cheikh imam benn tusnaa lahu qahwa. Qahwa mooy kafe, qahwa ci arab mooy kafe ci wolof. Walam tajid hataban fa shaqat taabuutaha li ajli zalik. Léegi kon ñu jógee foofu ba teyaat soxna waxoon naa la na la Ca audio yi njëkk ya, jigéen joo xam ne moom Jaaratulaay Buso daraan suturaal yaramam wi yëpp, yére jot la daan sol, yére yaatu la daan sol, yére bu fatt la daan sol. Waxoon naa ko ca audio yi jàlloon na jigéen ñett yi mooy solaay, mooy colaayam, ñett yi kese mooy colaayam: na jot, na yaatu, na fatt. Soxna Jaara lii la doon solo. Waxoon naa ko ca audio yi jàlloon ne jigéen ñett yi mooy solaayam, bu ci manqué rek kooku foofu mu def lu xaraam. Yére bu gàttee xawru feeñ, lu xaraam a ngi noonu. Yére bu yaraaxee xawru feeñ, lu xaraam a ngi noonu. Yére bu xatee wala mu teeng, xawru day marqué, bu marqué feeñ lay def, ba tey lu xaraam a ngi noonu. Soxna Jaara nii la doon solo: yére bu jot ba wàcc, muur bopp ba, yére ba fatt, boole ko yaatu. Ba ñeen ñi sax dañ daan koy gis jàppee ko màggatam jigéen, te fekk du màggat ngir colaay. Comme jamono ji ñu toll rek, xale bu jigéen bu fi sol lu jot di muuru, muur bopp, ñu naan kii day gaaf, gàtt ngaal lay def, gàtt dañ koy gàtt ngaal ne kii gaaf lay dal, mel ni am màggat, te yow xale bu tuuti la fi ne yàqu na boppam. Gis nga ni muy solo mel ni am meer. Kon jamono ji moom lay jigéen ñi di wax, fekk to loolu njuumte la, njuumte la de. Lii mu def suñ borom moo ko digal. Jigéen ko ci yow buñ la ko xasee it, yow jàppal mel ni tax nga gumba lu déggoo kii wax ak yow di la yedd ci lu baax lii ngay def. Jigéen gu ci jum noonu ngay def, taxal gumba lu mooy muuma liñ lay wax bu ci dégg dara. Sa lu baax li nga nekk fonk ko te jëf ko, xam ne ci ndigalal Yàlla nga ne, danga ci am ngërmaane su borom. Moom lay wax ci arab ne wa kaanati sayyidatu jaaratullahi Buso radiallahu anha tasturu jasadaha bi libaasin sabiq fatfadin kasif wa mimma yadullu ala zalika ba'd suwari allati suwara rasamuuna taraha ka anna imraatun ajuza. Soxna Jaara, gis nga lim daan def, jaamu Yàlla yu bari yaatu yi, te moom lim dund boo xoolee bariwut di 33 at képp la Soxna Jaara dund. Dundam 33 at la Soxna Jaara dund. Soxna Jaara 33 at la dund, te gis nga lu rëy li, mel ni ku jëf jëfi dund 100 at, mel ni ku jëf jëfi dund 100 at. Moo tax barke gi ñu la waxoon feeñ na ci moom. Ma anna lam tajaawis 33 sanna walisa qad manna Allahu alayha bi ibnin la nasira lahu fi xalqin wala fi xulqi bayna nabi sallallahu alayhi wa sallam. Neen loolu ci Yàlla xewalee doom joo xam ne xamul morom ci bind ak jikko gannaaw Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xam na ji Cheikh Ibrahima Diouf al-Mashari wayum ci def, waaye bu nga ko toppee day gën a gudd rek. Xam na woon ci Cheikhul Xadim ne fa jaaw kay dillaahi jaawun muasamun fa man naaru yasfuru bi asna wasila li annaka shamsu awliyaay wa qutbuhum wa minka amsalu nujumi daila fa li kullin minhum rutbat wa makaanatun taalayt walakin faqum bi masiya. Boo ko toppee demet demet, sëñ Ibrahima Diouf al-Masari loolu la waxoon foofu, Sëriñ Tuubaa la wax loolu. Kon wax nañ ne Soxna Jaaru lim dund ñaataat la am génn àddina, wax nañ la kon danañ mottali maanaam ban année la génn àddina ak fan lañ ko denc. Yaakaar naa foofu la ñuy jeexeele kon suñu waxtaan woo ñu indi woon ci Soxna Jaaratullaahi Buso, incha Allah moom la ñu bëgg a daaneel. Bismillah, kon ñu sos waxtaan wi fu ñu ko tolloon rek. Kon wax nañ la Soxna Jaara nu mu doon doxalee ci kër boroom kër. Wax nañ la ne mi ngi faatu, fan lañ ko denc, danañ ñëw ci kanam fan lañ ko denc incha Allah. Jëmmi Soxna Jaara wax nañ la ñaata at la am na bi muy génn àdduna, ñu bàyyi ko xel. Fasafa sayyidatu Jaaratullaahi Buso fi Maryama kaanat sayyidatu Jaaratullaahi Buso radiyallahu anha umul misaali wal qudwatu hasana, royte bu rafet la te ku daan xalaat la. Ne wa min aqwaali tayyiba asaayibatul rijaal fil mara, wax ju jub jiraan soxna sa wax gi teeja dana jën jot ak njub ci góor ñi, pour góor buy wax ak soxnaam nu muy waxee moom. Kenn yow góor nag, yow ñu dénk la wax yi, Bul di xuloo ak soxna si. Laa taqaasamu maa nisaa, yéen góor ñi bu leen xuloo jigéen ñi de, ndax xuloo ko day déggale soxna si, maanaam wax la loo xam ne day sabab nga mer, te boo meree dóor moo cee topp, te dóor boo ko defee mën na laa yóbboo ci nga rey soxna sa. Yow góor gi ba tey bàyyil xel lii. Tara yi neen bàkkaar bu rëy ci nekk ak rëcc bu méttee métti. Léegi danay faral di am jigéen jàppanteeg jëkkër ja, léegi jëkkër ji mën caa doxee rey soxna sa, te loolu lu bon lu garaaw la. Yow góor ñi dénk la kàddu yow góor gi. Aqwaali tayyibati saayibat li rijaali fil mar'a laa taqaasu maa nisaa fal muqaasamatu maaha qad tasmaaka maa yasubul xadab maa yasubul xadab wa darbu ida darabtaha tamassuka maa qad yuaddi ila qatliha wa fil qatli is wa nadamatun shadid. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Góor dénkaale nañ la loolu yow góor gi, teel mu ñuy jigéen. Kon jëmmi soxna si xad saada tilka nafsu mutmaina, mooy soxna si daal fi mu bëgg wax mooy soxna jaar wafaatuha, wafaatu soxna jaar mooy bi mu génnee àddina wala fi mu wuyujee boromam. Moom soxna Jaara bakkan bu dal la yoroon, bakkan bu sell bu làq ngërmande boromam. Comme nañu alxuraan waxee, yow yàlla am na bakkan boo xam ne dana yedd borom, am na bakkan boo xam ne lu bon képp lay digal boromam, am na bakkan boo xam ne ngërmande yàlla moo ci ne te yar bakkan ba mu topp loo xam ne ngërmande yàlla moo ci nekk, mooy bakkan boo xam ne bakkan bu ñu gërëm la, te mooy bakkan bi ci am solo. Soxna Jaara nee bakkan boobu la yoroon ci biir alxuraan. Bakkan amaara bi suu dafa am te kooku baaxul. Bakkan bi nga xam ne daal bu ñu gërëm la mooy boo xam dene ci ngërmande yàlla te lu baax lu laan digal borom, te it borom moo yoroon bakkan bu topp ko, ko mooy bakkan mutmaina. Jàng nañ ci biir alxuraan wax bii lañuy dëkkale waxi arab bi. Soxna Jaara bakkan ba ni mu meloon, ni mu yore woon bakkan bi tàggat ko, bakkan bi ngërmande yàlla ci la daan dox. Qad saada tilka nafsul mutmaina, danaa ñëw ci biir alxuraan. Suñ borom nee na yaa ayyatuha nafsul mutmainna, boobu luñ koy wax irji ila rabbiki radiyatan mardiya, kooku mooy bakkan bu ñu gërëm. Boo liggéey luñ koy wax fadxuli fi ibadi, duggal sama jaam ña, jaam ñan la, wadxuli jannati, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Bakkan bu ñu gërëm ci jaam yàlla bokk, te yàlla ku boole ci boppam yaa ngi jëm ci aljana. Moom ne ki woon qad saada tilka nafsul mutmainna ila rabbil izzati wa jabaruti waltaqat saydatu waltaqati saydatu jaaratallahi busa radiallahu anha bi rafiqil a'la xiina jaa ajalal maxtuum badan darabat misalan royan fi sawji. Ne diir ba nga xam-xam nit ku ne daa am biir bu suñ borom bind ci nga judd nga bi nga juddoo mu bind dar sàngam ne ci nga war a génn àddina. Nee na soxna jaar bi heure bu suñ borom dogalee ci la war a génn àddina nag, diir ba jot na ci la ko suñ borom faat mu génn àddina. Mi génn àddina 1866, mooy atam 1866. 66 googu yaakaar naa gaa yi gëstoo yenn xam-xam ya, 66 googu turu yàlla la jàpp, 66 googu ñu bàyyi ko xel. Wa defe nat bi Poroxaan, soxna Jaara comme bi mu génn àddina Poroxaan lañ ko denc. Poroxaan foofu la nekkoon ba génn àddina ñu denc ko Poroxaan. Loolu sax buñ la ko waxul tegtal ba leer na, ndax màggal gaa yi dem ba ca xabroom ba di ko siyaare, loolu leer na. Màggal dañuy dem ba ca xabru soxna Jaara di ko siyaare, da cee barkeelu bu baax. Xabru ba moo jumaa ji daanaka ñoo dend. Waaw, boo génnee jumaa ji yaa ngi koy gis foofu noonu ci pegg bi, moo jumaa ji ñoo dend, moom xabru soxna Jaara ci moo jumaa ji. Soxna Jaara xabru mi ngi foofu ci jumaa ji, boo xoolee ci jumaa ji rek da nga ko gis ci pegg bi, ci pegg bi rek mi ngi fi.
Gaa yi ñu ngi koy siyaare. War nañ la al imam al akbar, doomam ju màgg ju mag ja te mooy Cheikhul Xadim wa Cheikh Aqar, sang bu pell te set te rafet te baax, moom Cheikhul Xadim. Izaaka fi nawmati asfar wa umra 33 sanna. Soxna Jaara wax naa bi muy génn àdduna 33 at la dund, te loolu bariwul de, loolu bariwul ci saayir de, waaye ci baatin mbaax gaag jaamu Yàlla gaag def lu baax ga moo mel lu guddal fan wa. Wa xabruhu naa ko yi saaru, xabru baa nga Poroxaan, foofu lañ koy siyaare. Comme Soxna Jaara li mu ne ma Poroxaan lañ ko denc. Li ñuy tegtal ne maanaam tedd nga barab bii Poroxaan ak jëmmi xabru bañ ko denc, ku ci mel ni daa am xeetu ndamu wànde ci way yi doxoon diggante Sëriñ Afiya Buso Muxtaar ak Sëriñ Alaaji Xabaan Mbàkke. Ci Alaaji Xabaan Mbàkke, Sëriñ Afiya Buso Muxtaar dañ doon ndamu wànde ci way, ku ci ne di wax Soxna Jaara ki yem ba na mel ni amoon na ci fi made jee ji kii moom la wa mimma yadullu ala sharafi hasil buqaa. Hasil buqaa falama atiya nuuri min shaadi il waadi laymani fi buqaatin mubaraka, mooy hasil buqaa ci biir alquran. Haasi musaajadatu shi'riya bayna imam Sëriñ Hafi Buso Muxtaar wa Seydu Alhaji Xabaan Mbàkke fi madin jaddati Seydi Maryama Jaaratullaahi Buso wa qariyatuha Poroxaan. Fa qaala Sëriñ Xabaan Mbàkke mu ngi nii di wax ay way, xam naa ñi dégg arab nag la soxlaal. Ne ci suuf kawtéef ak màgg ak leer gi nga xam ne suul nañ ko fa te mooy Soxna Jaara, moo ci barab boobu ci Poroxaan. Def na yaakaar mébét ci bunt bi nga xam ne ci lañ ko denc. Sëriñ Afi Buso na ko boo ko siyaaree na nga taxoo teggin de ak dëggal, kon da nga am gën ci li nga xam danañ ko jox koy siyaare, famille siyaare ak kam siyaare. Siyaare bi yo continué na ko boo ko siyaaree na nga sellal siyaare ga, sax fa ab diir, toog fa ab diir rek, danga fa fekk sama sëriñ ba, mooy danga fekk Sëriñ Tuuba. Nee na waxal sa sëriñ ba mooy doomam ja te mooy Cheikhul Khadim. Sëriñ Afi na ko ba tey lii de moo gën ci li nga xam ne taalibe danañ ko sàkku fa moom, ku ko am de am ngay martaba yu kawe. Suñ xabaar na ko yéen na la Yàlla fay ci tagg gi yow doomi sëtam, Yàlla may nga xam ne mu jënd Soxna Jaara mu dëkkaale ak moom. Moom lu ko xaala Sëriñ Xabaan Mbàkke faakirim bi sa turbi asim bi nuuriha du fi natha turjal muna inda baabiha. Wa qaala Sëriñ Hafidu Buso iza surtaha al adaba wa sidqa faltasim tanal xayraha ma tanal xayra ma yuti li suuri yasuruha ida zurtaha axlis wa dum damma laxza tajid indaha cheyqi wa qul cheyqaka ibnuha waza xayru ma yabgi lmuriduuna indaha faman naalahu naala almaramaati kullaha. Suma qaala Sëriñ Xabaan Mbàkke jusitum anil amdaahi yaa najla sibtiha bi man sayarat lillahi sal arshi jaaraha. Kon noonu lañu waxee waat ci way. Kon xam naa daanaka dars bi dañ koy jéem a taxawlu foofu rek, luñ doy indi ci Soxna Jaara gi noonu pour nit ñi mën cee roy bu baax a baax rek, te góorgóorlu xam ne jigéen ju jara roy la, juñ mat, jigéen ju mat a xam la, jigéen ju ñu jara roy la, jigéen ju ñu jara fonk la, jigéen ju ñu war di waxtaanee la, jigéen ju ñu war di xamle jamono bu ne la. Ndax yeneen jigéen ñi mën cee roy, ndax jigéen ñi am na ñoo xam dañoo réer, am na ñoo xam ne dañoo xamul, am na ñoo xam ne xam nañ, waaye saay-saay nag da leen a dab ñu ànd ak moom, te da nga jubbanti ba sonn ñu door nekk ci yoon wa, wala da ngay jubbanti dëkk jubbante wax ci nga dëkk. Waaye nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Jigéen ñi am nañ ko ñu roy de, Jigéen ñi ko ñu dénk leen ay kàddu jamono ji ñu toll, jigéen mbiram daj li ci ëpp lu yomb la fi ne. Jigéen ji daan dem ci àll ba taxani, demaan ci àll ba root, diraan root ay kilomètre dox ko, diraan jël ab dugub, jël ko bojj ko, bojj ko, soq ko, sebeti ko, wal ko, doo ko ñëw togg cere wala togg laax wala ñeleng, demet demet. Kon jigéen ñi jamono ji daanaka seen coono bëreetul fi ne, ndax fi ne dem na ba jamono ji ñu toll, jigéen ji booy togg cere wala nga da laax yi ci aju, la ngay fay ci machine ba sa borom kër moo koy fay. Yow bojjatoo, soqatoo, dëbbatoo, yooyu yëpp defatoo ci dara, matt wutetuwoo ko. Jëkkër ji mooy jënd matt, buy jamono bi gaz, jëkkër ji mooy sarti gaz ba, demet demet. Kon jigéen seen coono fi ne bëreetul, te yii jigéen ñi njëkk ñu loolu lañ daan def. Kon leen kër gi li leen fi war, boo xoolee fi ne daanaka bu doon 10 xaaj, jàpp ne juróom-ñaari yëpp jëkkër ji moo koy def, amaana jigéen ji ñett la cay def. Kon war ngeen gën a góorgóorluwaat, fonkaat néegu sëy, fonkaat seen jëkkër. Ñi ci amagul boroom kër, kooku war nañoo tegu ci yoon tey tànn jëkkër ju baax, bañ di xool jëkkër ju am rek baax na, saay saay baag, naan ko sàngara baag, tokkatu yàmba baag, taxawaalukat ba, donte borom alal la te yorul jikko ju baax, nekkul góorug lislaam, jigéen ji moytul kooku, moytul. Waaye jigéen ñi contraire bi lañuy topp, borom alal kese, donte kii ku baax la, jëkkër ju baax la, jëkkër jaamu këram Yàlla, jëkkër alquran la, jëkkëru xam-xam la, nit ku baax la, ñoom waxuñ ci dara. Ku yor alal donte saay-saay dañ leen rey guddeeg bëccëg di leen duma, jigéen ñi kooku lañ gëm fi. Te waxoon na la Soxna Jaara ba koy boroom, ba koy waajur mu góor di may, ba ko waxoon na ko jëkkër joo xam ne jàngale katab alquran laa lay may. Qaala waliduha laha wa zawjuki zawjan yuallimu alquran alkarim. Waxoon naa ci njël benn audio ba na ko fa fatihati sayidatul mushafa mustaqiratan bi, ci lu bi kaamil ba ree. Waxoon naa li war a reeja mooy, xam nga jigéen li nga xam fi ne bu njëkk muy sëy yóbbuwaale kaamil alquran, wala ki lay yeb joxaaleel kaamil alquran. Kon kay boo demee jàngal alquran te fonk jëkkër ji. Léegi bu ubbee kaamil ba waxoon naa ne daaree mooy lu rëy la soxna sa. Soxna Jaara dafa façon ci ab xolam fa muy sëy ci kër boroom këram dana fa jur ab yonent. Ba ubbee kaamil alquran ba tombe waxi suñ borom ji wax ne yonent jeex na, yonent dootu amati, ki mujj ci yonent mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo rëy la soxna sa, soxna sa gag. Da waxoon naa waqafat ala qawlillahi taala: ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatima annabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Ay bi moo gagloo Soxna Jaara. Kon jigéen ji baax lii la war a fas ci xolam, ba demee ci kër jëkkëram dana fa am doom ju baax. Ba tey jigéen ñi wujje, ba tey ñu bàyyi waat xel lii. Wujje we nga xam ne yéen ñaar yéen bokk jëkkër wala ngeen bokk boroom kër wala ngeen bokk sëriñ wala ngeen bokk ne ci kër bi daal, waaye yéen bokk genn kër goy ni sëy, war ngeen fonkante, war ngeen jàpp, war ngeen dimbalante. Jigéen ñi war naa toll ba fi doom wujjam bu fi newut, war naa jël ay doomam di ko sang, di ko toppatoo, ba ay ndabam, ay bagaasam, wujjam war na koo mën a jël ci lu dul benn jafe-jafe. Ba war naa mën di jël yëre ay doomi wujjam di ko fóot sax. Bàyyi wujjam bu génnee xelam dal ne kee moo fa taxaw sama taxawaay. Waaye déedéet, jigéen ñi jamono ji doxewuñ noonu de. Sa wujj sax fi ne bu fi néew doom ji yaa ngi jéem a jël wut ko foo ko sànni, wala nga lor doom ji, wala nga posé nag, wala nga rey doom ji. Jamono ji am na ci jigéen ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon dañuy jéem a taxawal foofu ak darsu bu loolu lañ ñu indiloon ci jigéen ju baax ji muy Soxna Jaaratulaahi Buso. Bu ñu doon ci wax fii ba suba du doy, waaye liñ ci wax bu ko jigéen jëfee, déglu ko, bàyyi ko xel, mën na leen amal njëriñ. Dañuy taxawal foofu, lu ci leer na ci Yàlla, lu ci leerul kii wax la. Loo xam ne kàddu gu xaw a kii la rek, xam ne jàngale la ak yéen ñi moo ñu tax a jóg ak jëmmi Yàlla kese. Lu ci leer ci Yàlla, waaye lu jub ak lu leer lañ bëggoon. In uridu l-islaah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.